Dégg nga kadar añ boobu, kooku ko amul quiétude Yàlla du la ci duggal. Ah, Yàlla nee na espérance bi nekk ci dund jullit, espérance, yaakaar bi nekk ci dund jullit, nee na soo ko mënee amee loo koy dendaleel mooy baykat bi jëmbat dugubam. Nee na dugub bay màgg ba xëy nekk épi. Nee na mu gis ni la mu dugaloon wóoru ko. Nee na épi ba màgg, mu koy xool bu mu wóor ni ko pepp bu mu dugaloon benn, Yàlla fayal na ko ko junneen ci biir épi bi. Gis nga, nee na yaakaar ba baykat boobu am ca dugubam ba, nee na Yàlla nee na ñi ma sédd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nu def la ma leen sant, nee na yaakaar bu toll noonu la am ci ñoom. Waaw, moo tax jullit war nay sonn ci am dal-dal de. Ah, xanaa ñi Yàlla di yóbbu safara sax, lan la ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ah, mënuma leen yóbbu aljanna parce que amuñu dal-dal, seen ruux dalul. Te comme bokkuñu ci nafsul mutmainna, mais ku ci bokkul mënuloo dugg aljanna. Yàlla bañuloo ko xañ, mais dafa xam ni ku nafsul mutmainna nekkul ci yow, mais kenn mënu la yóbbu aljanna. Mais bi ko yonent bi tawati, lan la ko wax? Ah, salli alayhim la ko wax. Bi ko yonent bi tawatee loolu, yonent bi tawat na ko Yàlla, parce que bi mu xoolee asxaabu shimal fañ leen parqué, garab gu bon ya fa ne, yu toxique yi muy génne, ñii seen génn ñi génne ay fuurit, ñii di miir, ñii di waccu. Ah, ndax wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fi samuumin wa xamiimin wa dillin yaxmumin la baaridin wala karimin. Environnement bu doy waar la, te Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu teg ci bëtam. Mu tawat ko Yàlla, mais Yàlla ne ko: ah, xanaa nga di leen ñaanal, salli alayhim, ndax inna salawatuka sakanun lahum. Parce que soo leen di ñaanal, ñaan nga di yokk ci ñoom dal dal, bu yàggee rek dinaa xam noo leen di jariñe. Mu ne waaye nag su dal dal boobu amul, nafsul mutmainna boobu bu ñëwul, moo ne ko mais duma leen mën a réhabilité. Waaw, ah, maa tax Maodo, Seydi Hajj Malick, kenn xamul lu mu doon. Dégg ngeen ca ñaanam nga: salli ala sajidin, salli ala sajidin qabla alwara fa ala
صل على ساجدين قبل الورى